Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Te nag dañuy wax ci wàllum actualité ak dëkku Afrique yi nga xamante ni France moo leen woolu, dajale leen ngir nee nañ xool ni ñuy financer koom-koom réew Afrique yi, tuddee ko sommet sur le financement des économies africaines. Déjà même buñ la waxul contenu ndaje bi, maanaam lañ fa waxtaanee, ci gisin rek dafay wane encore une fois que Afrique noppeegul, newul sax ci tànki tekki mbuumu njaam yi nga xamante ni depuis des siècles ñi ko teg ci kawam. Au contraire, dañuy sax far di jébbal suñu bopp nasaraan si, tëgg ak ñoom ay politique yoo xam ne dañuy mujjee tënk suñu bopp ba lu ñu wax loo ñu wax, lu ñu jëf loo ñu def. Dinañ ñëw ca lañ fa waxtaanee, rawatina wàllum dette, bor bi nga xamante ni amel nañ leen ko, te suñu chef d'état yi bañ fa demee yelwaan nañ ngir ñu xool nu ñu leen koy woyofalee ba noppi sàkk waat ñu jébbal leen ay koppar. Actuellement nee nañ Afrique li mu soxla ci koppar mooy 400 millions de dollars pour relancer économie am, koppar yoo xam ne buñ koy lever yeneen i bor lay nekkaat, génération yu ñëw ñuy continuer di ko fay, te amaana bor yooyu noonu du am njeexital ci seen dund. Maanaam ñoo ngi jéemal lebati ci turu askan wi, mais est-ce que askan woowee dina gis boppam ci koppar googee ñuy leb ci turam? Yaakaar naa ku nekk ci yéen war na ci mën a tontu. Lañu leb depuis indépendance, buñ ko delloowaatoon population bi tey romb nañ fi yépp. Poñ boobu moo ñu ci intéressé, ndax baax nañu xamal sénégalais yi bor yooyu nasaraan si di ñu neexalee saa yu période crise amee, lan la ñu jural comme jafe-jafe ak lan la ñu jariñ. Contrairement à ce que ñu bari lu ñu foog, ñoom buñ ñuy lebal xam nañ ni soit duñ ko mën a fay wala ci ay jafe-jafe lañ koy rembourser, mais ñoom loolu moo leen gënal. Mi ngi mel ne banque bu lay lebal 5 millions te mu leer que ni tey la nga sa këru 40 millions, boo bëggee sax mu talal la bor bi yóbbu ko ba 50 ans, 50 at, wala defal la bor ci kaw bor, ndax leer na ko ni sa kër gi nga tayle moo ëpp valeur xaalis bi mu la lebal. Noonu la France, FMI, Banque mondiale di doxalee ak ñun suñu réew yi. Bor yi ñuy lebal moyen de pression la pour ñoom imposer ñu ay politique, ay programme, ba ci ni ñu war a doxalee ñun suñu économie, ñoom ñoo koy définir. Dimanche ñi ngi waajal bésu xeex ngóor jigéen place de l'Obélisque, la ko tàmbalee 10 heures. Ñu ngi ciy waajal benn vidéo spéciale ci li tax bés boobu noonu am solo. Mais vidéo tay bi dafay leer lu tax nasaraan si di ñu imposer xeetu programme yooyu noonu, moo xam wàllu ngóor jigéen ak yu ni mel, te suñu njiit yi duñu sañ a bañ. Bor yi ci la bokk. Dañu ñëw d'abord ci contexte ndaje bi, maanaam li ko sabab ak ci yan base lañ ko tëggee. Nekkul ñu ñun dëkku Afrique yi ñoo am suñu programme de développement ni nii ak nii la ñu bëgg a soxalee suñu économie, déedéet. Newul ni ñun ñoo am yéene bi dem France ca bailleur ñi nga xam ne ñooy leble xaalis ne leen lii mooy suñu programme, demeewul noonu. Le 27 avril 2021 bi ñuy weesu, Macron gannaaw ndaje bu mu amaloon ak président République démocratique du Congo muy Félix Tshisekedi, moo xam ne ni ñu ngi waajal benn sommet au mois de mai, daañu convoqué yenn dëkk Afrique yi ngir xool naka la ñu tëggee modèle de financement ngir continent bi.
Et puis dans quelques semaines, nous nous retrouverons donc 17-18 mai prochain à Paris pour un sommet avec beaucoup d'autres leaders du continent africain et du monde entier, le sommet pour le financement des économies africaines. Je veux ici que chacun ait bien en tête le choc, pas simplement sanitaire, mais économique, que le continent africain subit depuis 2020. C'est un ralentissement profond, très fort, l'année dernière et encore cette année, dans un continent qui est en pleine expansion démographique, en pleine expansion démographique, en pleine expansion démographique. Et nous ne pouvons pas faire, en quelque sorte, comme si nous pouvions continuer avec les recettes d'hier. L'Europe a une réponse exceptionnelle, une politique monétaire inédite, une réponse budgétaire qui s'est traduite en juillet dernier avec un plan de relance historique. Les États-Unis d'Amérique ont annoncé un plan fédéral inédit et ont une des politiques monétaires les plus accommodantes. Et nous sommes en train collectivement d'abandonner l'Afrique à des solutions qui datent des années 60. Je me félicite qu'on puisse avancer, nous allons pousser pour le faire, mais nous devons absolument inventer pour le 17-18 mai prochain, et cela, je ne veux pas m'y résoudre.
Ñun benn expression bi ñu gën a marqué ci discours am mooy xëy na beneen sujet la, wax na ba tudd wàllum démographie, suñu population bi dafa takku macha allah. Loolu du hasard. Ay weer ci ginnaaw France dañoo organiser benn panel, benn ndaje boo xamante nii nit ku ñuul bokk ci, ngir tëgg lu ñuy wooyee plan de réduction drastique de la population africaine, pexe ngir wàññi ci ni mu gën a gaawee, moo xam lu mu laaj ci kattan li mu doomi aadama yiy dund ci continent bi d'Afrique. Quelques mois après ñu organiser sommet ngir nee nañ financer économie africaine. Tey jii lañ koy wax, fii lañ koy waxee, financement yooyu noonu dina ànd ak ay recommandations, ay ndigal tukkee ci ñoom France. Benn bi mooy daañu imposer suñu réew yi ñu xool nu ñuy def ba wàññi seen population. Lii beneen sujet la, daañu ci revenir.
Mais pour yem rek ci suñu thème tey, nee nañ benn ci li sabab ndaje bi dëgg-dëgg mooy Fonds monétaire international muy FMI dañoo xam ne ni feek 2023 ñun suñu réew yi daañu dëkku lu ñuy wooyee déficit de financement de 290 milliards de dollars, 290 milliards de dollars yoo xamante ni dañ koy ñàkk ci ay financement feek 2 at. Banque africaine de développement moom tëllee fële ne même ci 2021 bi ñu nekk, 39 millions africains daañu nekk ci ñàkk bu métti métti. Te nee nañ li waral li lépp mooy Covid 19 ñoom ñooy wax. Ci noonu la président africain yi sàkkuwee ñu defal leen li ñuy wooyee moratoire immédiat sur les dettes extérieures, maanaam payooru bor yi ñu mën ko woyofal ci délai yi gën a yemb, ñu jàppale continent bi ci koppar ba ñu mën a jënd yenn produit yu mënul ñàkk, waaye itam ay équipement jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Sénégalais bu xamul nag bu déggee lii danaan kat lii lu baax la, woyofal payooru bor yi ba noppi lebalaat ñu xaalis ngir ñu mën a taxawaat suqali suñu économie, njariñ dong la. Foofu nag li piège bi nekk, te moom lañ leen bëgg a leeral ak ay exemple la ko tàmbalee 1960 ba tey, li tax ñun mënuñoo développé wu ak bor yooyu noonu. Bor yooyu France ak yeneen organisation yu ci mel ni Fonds monétaire international ak Banque mondiale di ñu lebal bokk na ci li gën a tardé l'Afrique, ndax benn daf ñuy tënk, dafay tax duñu moom suñu bopp, ndax ki dëkk ci di la jox moo lay dicté loi am, moo lay wax ni ngay def. Dañ koy tàmbalee rek ci jamono gi ñu joxe indépendance diggante 1960 jàpp 1970. Boobu moom dañu doon sax lebal te taux de remboursement yi du bari, rawatina début année 70 yi nga xamante nii dëkku arab yi dañ daan jaay pétrole ba xaalis bi bari ci ñoom, ñu dem di ko denc ci banque européenne yi, ñoom européens yi tamit di jël ci xaalisu naar yi duñu ko lebalaat, ñuy fay ci ni mu gën a yombee, mu neexoon lool. Ba 1973 li ñuy woowee choc pétrolier daal di am. Choc pétrolier boo ko déggee mooy par exemple njëgu pétrole bi yokk parce que production bi bareetul, produit bi dafa raar, rax ci dolli demande bi takku lool. Donc crise boobu noonu bi mu amee en 1973, dëkk yu ci mel ni France dañ ko yëg bu baax a baax. Mais naka la ñu def? Dañ ne ñun suñu dëkk yi Afrique daañu wëy duñu lebal xaalis, mais ñun dañ leen di permettre ñuy jaay ñoom seeni marchandises yi nga xamante ni mënul jar seen réew, ñu dugal ko biir Afrique. Loolu li mu créé mooy ñun africains yi ba tey mënuñoo consommer lu ñuy defaree ci biir réew mi. Ba ci gerte gii ñuy bàyyi Saalum, lu ci ëpp bu weesoo Sonacos, waa bitim réew ñoo ñëw jëndee ko 2 dërëm par exemple, dem seen réew transformé ko def ko diwlin, ñëwaat jaay ñu ko 100 dërëm. Te moonte matière première bi fii la jógee, lañ ko jëndee lu néew la. Mën nañ jël exemple yeneen i produit. Jëf yu mel nii dañ ko donn depuis jamonoy maam. Tubaab bi dañu ne du ngeen créer ay industrie, déedéet, parce que amoo leen xaalis, yéen a ngi soog am indépendance, daañu leen lebal ay koppar, mais pas ngeen créer ci ay usine, mais da ngeen di bay di ñu jaayee dërëm, ñu ñuy transformé di leen jaay 20 dërëm. Lii dafa di benn ci conséquences yi nga xamante nii mooy bor yu ñu tubaab yi di yàgg a lebal la, mooy di ñu jox xaalis ba pare di ñu imposer ñun suñu économie nañ ko war a organiser. Ñu dem vers les années 1970 jàpp 1980, diggante bi ñu yokk taux bor yi, léegi fa nga daan fay benn, ñaar ba ñett ngay fay, mu tàmbali nag métti ci dëkku Afrique yi. Léegi nag lan moo ciy pexe? Lañ daan bay di ko exporter di ko yóbbu bitim réew, ñu gën koo yokku ngir mën a fay suñuy bor, moo xam gerte bi, cacao, suukar bi, café bi ba ci coton bi. Mais malheureusement en économie, ci wàllum koom-koom, dafa am benn règle ñu naan ko quand l'offre est supérieure à la demande, les prix baissent. Bu dee ni marchandise bi ngay jaay dafa bari lool ci marché bi ba ëpp limu clients yi nga xamante ni ñoo war a jënd, njëg bi dafay wàññeeku. Loolu moo daloon dëkku Afrique yi ba tax na mënatuñu woon fay seeni bor, rax ci dolli financement yi daal di wàññeeku. Loolu moo waraloon discours Thomas Sankara boobu mu teniroon le 29 juillet 1987 ca sommet OUA, muy mbootaayu dëkku Afrique yi jamono jooju, ne leen nañu mànkoo ne bor yooyu noonu dootuñ ko fay, ndax tant que ñu ngi continuer di ko fay dañuy wéy di doole nasaraan si ba ñun duñu tal defar suñu réew.
Nous nous sommes endettés pour 50 ans, 60 ans, même plus. C'est-à-dire que l'on nous a amenés à compromettre nos peuples pendant 50 ans et plus. Mais la dette, c'est sa forme actuelle. Contrôlée, dominée par l'impérialisme. Une reconquête savamment organisée pour que l'Afrique, sa croissance, son développement obéissent à des paliers, à des normes qui nous sont totalement étrangères, faisant en sorte que chacun de nous devienne l'esclave financier, c'est-à-dire l'esclave tout court de ceux qui ont eu l'opportunité, la ruse, la fourberie de placer les fonds chez nous avec l'obligation de rembourser. On nous dit de Rembourser la dette. Ce n'est pas une question morale. Ce n'est point une question de ce prétendu honneur que de rembourser ou de ne pas rembourser.
Vidéo bi boo koy xoolaat, da ngay gis ne Thomas Sankara dafa newoon trop en avance par rapport ak jamonoom. Nee na wàllum bor bi ñu nasaraan si di lebal ay pexe la yu ñu tëgg ñoom tubaab yi ngir mën ñu coloniser ci beneen fànn. Coloniser ñu ci beneen fànn mooy ñun africains yi nekk seeni esclave financier, seeni altoppe yoo xamante nii au lieu que ñun ñu xalaat ni ñuy tëggee suñu modèle de développement bu méngoog ñun suñu réew, dañuy dëkk di fay ay bor yu dul jeex ba duñu tal suñu bopp. Rax ci dolli ñoom ñoo ñuy imposer seen vision, ndax ku la abali bët fu nga ko neex ngay xool. Bi Thomas Sankara waxee lii, 3 weer lañ ci teg, France complot ak benn xaritu benn bakkanam muy Blaise Compaoré, ñu daal di koy rey. Gars yi nag daal di continuer wéyal seen agenda biir Afrique. Wéyal agenda bi mooy comme que dëkk Afrique yi néewoon nañ leen kàttan ci fay ay bor, te la ñu leen lu dul fay bor, lu ñu liggéey jébal ko tubaab yi. Léegi nag gars yi ne nañu leen doggali. Doggali bi mooy yow leen buum ci baat ngir gën leen dominer. FMI muy Fonds monétaire international moo taxaw ni man dinaa continuer di leen lebal, waaye ci ay conditions. Conditions yi mooy état bu bëgg ma lebal la, da ngay ñëw toog, ñun am nañu ay experts, ñu imposer la benn politique libérale boo xamante nii moom ngay doxal sa biir réew, ñu koy woowee PAS, plan d'ajustement structurel. Lan moo nekk ci biir plan boobu noonu? Benn mooy état bi ñu lebal xaalis dafay arrêter subventionner produits yi askan wi di jëfandikoo, moo xam ceeb, suukar, meew, mburu ak yu ni mel. Ñaareel bi mooy dafay wàññi charge état bi, fonctionnaire yu baree bari ñu dàq leen. Ñetteel bi mooy li ñuy woowee secteur non productif, secteur yoo xamante ni du ñu indi xaalis immédiatement, muy njàngale mi ak santé, ndax état yi wàññi seen koppar ci domaine yooyu noonu. Ñeenteel bi, lii di wàllum mbay, nañu doole li nga xamante ni tubaab yi dañ ko soxla, maanaam li ñuy exporter di ko yóbbu bitim réew. Juróomeel bi, yenn këru liggéeyukaay yi nga xamante ni état moo ko moom, ñu daal di koy privatiser. Lii la FMI tegaloon suñu réew yi diggante 1979 jàpp année 90 yi. Période bii nag, bu ñu waxantee dëgg, Senghor dafa daw bàyyi nguur gi Abdou Diouf parce que xam na ni ci crise bu métti métti la ñu jëm. Li ci topp ñun ñëpp xam nañ ko, dund gi dafa tàmbalee cher parce que état mënatul subventionné, liggéeykat yu baree bari ñu dàq leen. Abdou Diouf demoon na sax ba radier ay junni policier, ay père de famille, mu dàq leen ne waaw dafa amoon ñu doon manifester ci ñoom, wutal ko lay. Sénégal nekk ci benn crise bu doy waar, ndax lan? Parce que bailleurs yi nga xamante ni ñoo ñuy lebal xaalis dañu imposer benn politique boo xamante ni dëppoowul ak suñu réew ni muy doxee. Donc lii beneen conséquence su bor yu ñu nasaraan si di lebal la, mooy di ñu dicter seeni vision politique ak li dëppoo ak ñoom seen intérêt. Ba ci programme góor jigéen yi ñuy xeex tey, ñoom ñooy convoqué suñu état naan leen fu ngeen toll ci droit wu borom ñaari tur yi. Bu ko defee ñun suñu dirigeant yi nekk fa di wut lay lu nekk, ñu dugg si di tëgg ay projet góor jigéen di ko nëbb askan wi, ngir bu ñu demee ca nasaraan sa ña leen di lebal xaalis ñu mën leen a rendre compte naa leen lii ak lii ñu koy teg ci ay jéego. Loolu lépp daañu ci revenir ci suñu prochaine vidéo. Beneen conséquence su bor yi mooy li fiy dugg as néew du dellu ci askan wi. Askan woowee nga xamante ni ci turam la ñuy demee lebi bitim réew, mais moom askan wi boo xoolee ci dundam amul dara lu ci soppeeku. Bor bi day gën a yokku, askan wi di gën a pauvre. Bi Maître Wade di quitter Sénégal en 2012, mboolem bor yi mi ngi toll ci 3076 milliards, ñaari mandat. Macky Sall ñëw moom diggante 2012 jàpp 2020 bi ñu weesu, 8 at ci benn mandat, mu jëlee bor bi 3076 milliards yóbbu ko ci 9364 milliards de francs CFA. Daanaka du ko multiplier par 3. Mais bu doon ni bor bi dafa yokk ba noppi dundu sénégalais yi soppeeku, ñu ne xel mën na ko nangu. Mais tey la dund sénégalais yi gën a métti, xaalis bi yëpp duñ ko jël daal di koy pàccoo, di ko defee politique, neexal ay alliés fii, kii assemblée, kële HCCT, kii conseil économique social et environnemental, te ñooñu noonu amaluñu njariñ askan wi. Benn groupe ñoo jël xaalis bi di ko noosee ak seeni ñooñ. Mi ngi mel ni nga dem banque ñu lebal la xaalis, au lieu que nga investir ngir mën a fay say bor waaye itam suqali sa économie, mais defoo ko, da ngaa jël xaalis bi di ci gundaandaat ak a jaay jooma ñaaw. Loolu la Sénégal nekk di def, dañu leb xaalis mais duñ ko investir ci ay secteurs yoo xamante nii dina tax réew mi jëm kanam. Jamono jooju santé doxul, éducation doxul, université yëpp ngi grève, jeunesse bi amuñu liggéey, ba ci wàllum divertissement bërki démb lañ ne amuñu sax stade bu baax pour football. Réew mi dafa dellu ginnaaw ci fànn yépp, te moonte li ñu leb ci ay milliards depuis 2012 kenn xamul nu mu toll. Réglé woon na lu baree bari ci jafe-jafe askan wi. Covid 19 daal di ñëw lëmbe àdduna, Yàlla defal ñu sutura nañu yéen musal naa leen ci lii. Occasion la ngir ngeen defar seen taxawaay, donte du ngeen dabagum pays développé yi, mais mën ngeen teg as tuut ci ay jéego.
Parce que ba àdduna sosoo ba léegi, mbooleem crise mondiale yu mës a am, am na dëkk yu ci profito. États-Unis par exemple, après Deuxième Guerre mondiale lañ profito imposer seen domination àdduna gépp. Donc crise bu mënti am, dafa am ñoo xamante nii dañ ciy bénéficier wu. Ñu dem ba 21e siècle, crise sanitaire daal di am. Jamono gi waa Europe, Chine, Amérique di def confinement, ñun ñu waroon ubbi bërëbu liggéeyukaay yi, dooleel secteur yi nga xamante ni fa lañ sooxee, ndax ba fi jàngoro ji defee un mois la ñu waroon comprendre que ni la muy def fële du ko def ñun suñu réew yi. Au lieu que ñu profité ci, defuñu ko, dañoo dem di copier waa France. Boo jëlee Sénégal par exemple, askan wi dem nañ ba bu ñu bëggee xam luy xew suñu réew, yan mesure la ñu nar a jël, dañuy dem déglu discours Emmanuel Macron. Bu Macron defee discours ne kat damay tëj école ak université yi wala supermarché yi, limiter déplacement yi, balaa une semaine sénégalais yi xam nañ lan mooy xew ci biir réew mi, ndax Macky Sall dafay reproduire même discours yi, jël même mesures yi, copie collé, du ci soppi virgule. Conséquences yi tey mooy dañoo ànd ak tubaab bi ci seen nërmeelu, yàq ay liggéeyu jàmbur, tas ay kër, yenn secteurs yi doxatul, mbir yi impacté këru liggéeyukaay yi ba mënatuñ jël ay employés, secteur informel bi nga xamante ni moo téye suñu réew lépp tàggatémbe, taux de chômage bi daal di yokku ci moment bi nga xamante nii daf ñu waroon fekk ñu taxaw suqali suñu économie, ndax Europe, Amérique ñi ngi nërmeelu. Te moonte at ci ginnaaw dañuy faral souvent di tegaat intervention bi, parce que Sénégal malheureusement duñu déglu kuy wax wàllum xam-xam. Docteur Thior waxoon na ni nguur gi bu ñu topp nasaraan si ci seen mbiru corona bi, gars yi li ñu bëgg mooy dugal ñu ci crise, lebalaat ñu xaalis ngir téye ñu encore ci pauvreté.
Suñu borom daf ñoo defal sutura ci feebar bii. Léegi nag ñan ñoo ñuy tiital? Occidentaux yi ñoo ñuy tiital. Oui, def leen lii, plan de contingence nii, ñu financé leen. Te kaay ma wax la, keroog dama wax ne feebar bi ñun dafa ñu waroon a fekk ñu jóg taxaw. Parce que occidentaux yi, ils ont un genou à terre. Ñun ñoo war a taxaw tey. Bu ñu soxlaa masque, ñu defar ko jaay leen ko. Bu ñu soxlaa gel, ñu defar ko jaay leen ko. Bu ñu soxlaa même ay respirateurs, ñu defar ko en Afrique jaay leen ko, parce que on a les capacités. Mais au contraire, qu'est-ce qui s'est passé? Ñoom tiital nañu, nax ñu ba ñu normeelu ak ñoom, ñu roof ñu galgal. Kaay ma wax la galgal bi, xam nga lan la? Plan de contingence 1000 milliards, ñaata la ci Banque mondiale dugal ak fonds FMI?
Bari na.
Xaalis boobu dañ ñu ko may.
Bu
Xam nga da nga koy fay, sa doom da koy fay. Galgal gaa ngoog. Yii dañ ciy profité. Il y a de cela 3 ans, c'était le H1N1 SRAS. Quelques années après ñu ne virus Zika. Boo xoolee yooyu yëpp, pays bu ñu ñëw, oui, defar leen plan, ñu lebal leen xaalis 200 milliards. 3 ans après ñu ne corona, ah oui, mu ngi ñëw de, bu ngeen ñëw, bu ngeen deful ndànk, jëndee leen faagaal, defaral plan, nga defar plan, ñu lebal la 500 milliards. Te yow yaa ngi taxaw ñuy wax ñu ne dañu wàññi, war a wàññi dette, dañu war a annuler dette bi. Pendant que yaa ngi wax annuler dette bi, ñoom lebal nañ la bor boo xam ne xëy na soxla woo ko woon. Donc loolu ba kañ? 3 ans plus tard encore, beneen épidémie la ñuy inventé waat encore pour xëbal ñu, tiital ñu, lebaat ñu xaalis, di ñu confiner davantage dans le sous-développement.
Histoire bi mu doon raconté moo nekk di xew actuellement. Gannaaw ba ñu dugalee ci combat boo xamante ni concerné wuñu, bu ngeen fàttalikoo Antonio Guterres waxoon na ni boo moywul ay millions africains corona bi dina leen rey. Fi mu toll nii 130 000 la ñu confirmé que ni ñoo ci ñàkk seen bakkan ci continent bi yépp. Te est-ce que ñun ñëpp sax corona moo leen rey? Ndax ku ne xam ne ni suñu réew yi ku ci nekk yaa ngi doon gonfler say chiffres, di tappale, di yokk say cas ak say mort pour mën a am ci financement Covid yi. Maanaam corona business moo fi gën a am, donte jàngoro ji moom loo existé la, mais rayu fi li fi paludisme wala cancer ak yeneen feebar des ray. Donc dugal nañu ci seeni caaxaan ba noppi, créé fi crise, di ñu woowaat ci ay ndaje pour lebalaat ñu xaalis ngir gën a mën a continuer di ñu noot, ndax bor yooyu noonu mooy tax nasaraan si di ñu mën a tënk. Loolu moo waral benn spécialiste bu ñu naan Axel Kabou, d'origine sénégalaise la, dafa bind benn livre tuddee ko « Et si l'Afrique refusait le développement ? Point d'interrogation ». Ndax newul ni Afrique ci boppam moo lànk ndaare ni man bëgguma yokkute. Boo jëlee par exemple Sénégal, amul lu ñu suñu borom tere leewul: mag yu baax, population bu mën a muñ, ay ndaw macha Allah, climat bu mucc ayib, paysage bu jéggi dayo ci wàllum tourisme, géej gu ne yàmbalang, suuf su nangu, ndox, pétrole, gaz, or, zircon, fer, lépp lu monde bi di xëccoo, li puissance yi di wër ci àdduna gépp ngir mën ci teg loxo, suñu borom daf ko dajale ci suñu réewu Sénégal, dëkk bu ndaw bii te neex a defar. Bu ñu Yàlla mayoon njiit yu baax, dugg Sénégal luxe lay nekk pour àdduna gépp. Boo fi ñëw da ngay sax saraxu ci ambassade yi pour am visa. Mais bu la borom bi natoo ay marionnette yoo xamante ni daray caractère u njiit amuñu ko, pouvoir bi ñu yor sax daf leen jomb ba gëmewuñ ko, liñ ci yàggee li ñu gën a xalaat que liggéeyal askan wi. Lii mooy conséquences yi: dem di complot ngir suxlu sa askan ba tayle génération yi nga xamante ni ñooy ñëw ak bor yu dul jeex. Tey ñun ñu ngi coow, mais bu ñu moywul suñu doom yi ak suñu sët yi, bu ñu màggee ba xàmmee, même situation bi wala lu ko raw la ñu nekk di dund, parce que même politique bi moo fi nekk, Mooy lépp ngir jariñu di gën a ñàkkloo population bi. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.